Islaam mi ngi tàmbulee ci jébbal sa bopp suñu boroom subhaanahu wa taala, jébbal ko sa xol ak sa xel ak sa ruu, jébbal ko itam saw yaram ak sa cër yépp, daal di koy nekkal. Nekk goo xam ne day doon nekk gu mat sëkk ci baatin ak ci saayir. Nekkal suñu boroom subhaanahu wa taala mooy sa jëmm, sab xol, sam xel, sag ruu, lépp rek nga jébbal ko ko, di way ci bëgg-bëggam ak ay ndigalam. Jël bëgg-bëgg suñu boroom ak ndigalam jënde ko sa bëgg-bëgg ak sa bànneexu bakkan. Tere suñ boroom yi nga koy moytandiku ci baatin ak ci saayir. Ba nga xam ne sa xol ak sa xel ak sa ruu ak say cër lépp day tàmm moytandiku tere suñ boroom yi, ba nga xam ne day mujj sa ruu rek dootul bañati lu suñ boroom di tere, waaye sa xel sax daf koy bañ ak sa xalaat. Mooy suñu boroom dootul dal xel ci yow, te dootul dal xalaat ci yow, te dootul yanu maanaa ci yow. Sa xel day nangu ne ci lu wér ne suñu boroom waree su koo moy. Ruu moom naka jekk xam na suñu boroom ni ko malaayika yi xamee, ndax bañ na ko ba ci jaamu ko ak sàbbaal ko ci lay dund, ci moy ko itam ci lay dee. Nga xam ne kooko kon ki mar wala ki xiif ni muy wute lum dunde ni lay wute suñ boroom. Noonu nga xam ne aw yaram itam ne la ragale safara, du ko jege, du ko laal, ndax xam ne lam koy wàññi moom it noonu ruu noonu la mel ci suñu boroom. Du jege moy ko, mooy suñu boroom du ko bëgg, du ko xalaat, te du ko bëgg a jege itam. Waaye nag xel moo war a dem moom it ba mel noonu, xol moom it moo war a dem ba mel noonu, yaram ak cër yépp itam war a dem ba mel noonu. Loolu nag aw yoon wu gudd la woo xam ne dañ koy jaar. Ñu tàmbulee ko ci tërbiya la ak tarxiya la, yéege la ba nga àgg ca la ñuy wax fanaawu ak baqaawu ak tamkiin ak nixmal xabdu ak ridwaanullaahi. Su boobaa nga doon koo xam ne dangay nekkal suñu boroom subhaanahu wa taala. Ndax bu boobaa ña takkandeer rek ngay mel, dootoo amati yëngu, dootoo amati xalaat, dootoo amati bëgg-bëgg, dootoo waxati, dootoo jëf lu dul rek la suñu boroom bëgg te tànn loola ko. Te soo ko jëfee itam da nga koy jëf rek ngir moom, delloowaat ko ko, dara dootul amati ab cër ci yow. Loolu mooy man kaana lillaahi kaana laahu lahu ja nag mooy ba nga demee ba def noona ci suñu boroom, suñu boroom nag ca lay wëlbati ko waate nag daat lay nekkal moom itam, di la doxal foo xam ne ab tànk mënu koo dox, di la jëfal lu ab loxo mënta jëf, yóbbul sa kàddu foo xam ne làmmiñ mënu faa àgg, ci kowe ak yëkkatiku. Kàddu gu kowe ak kàddu gu yëkkatiku nekkul kàddu gu xumb goo xam ne da ngay wax ñépp di ko dégg, waaye kàddu gu kowe ak kàddu gu yëkkatiku mooy li ñuy wax kalimatul ulya. Da ngay xool ba fi mu ne nii kàddu gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu kowee, nga xam ne lépp luñ mën a xalaat ak lépp luñ mën a wax la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo gën a kowe. Bu kàddoom xësee jib, bëgg-bëgg yi ak xalaat yi ak jeneen wax jum mën a doon lépp day daanu fi suuf. Kàddoom mooy yëkkatiku, kàddoom mooy kowe. Gis ngeen kàddu suñ boroom itam ni mu kowee, nga xam ne buñ nee nangam sax addis la, buñ xoolee te dëppoot ak alxuraan ñu xam ne kon ah loolu wérut, kon yonent bi waxu ko kon, ndax kàddug yàlla ga na mu kowee nga xam ne day daaneel lépp. Noonu la kàddug yonent bi itam kowee, waaye kàddug suñ boroom moo gën a kowe. Kàddug Sayxul Xaddiim moom it gis ngeen ni mu kowee. Ba léegi ba fii ñu toog nii rek, suñ nee Sëriñ Tuubaa nee na, xol yeeg xel yeeg ruy léppay àndandoo di déglu di teewul. Buñ ne lii dey sëriñ bi lii la ci waxoon, Kàddu yépp daanu fi suuf, kàddoom képp mooy dëgër, mooy sax. Lu ñu werante rek, su ca kàddoom jibee, kàddoom mooy dëgër, mooy sax, mooy féete kaw kàddu yépp. Loolu mooy kàddu gu kawe. Loola nag la koy may nit mooy mu dem ba jeex ci suñu boroom, ba suñu boroom di ko waxal. Ndax bu dee wax ci suñu boroom lay wax, wala suñu boroom mooy wax ci moom subhaanahu wa taala. Islam.